Sama side yaa sama dëkkuwaay, yéen lay bége baay. Ok.
Ok bro, kaa ñu dem jaan sama dëkk ma yàgg a tiitaroo. Fi moo di village Mocktown, mënuñu niroo foo mën di jóge da ngay bokk kon.
Salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan suñu seen bi di Ndiane TV. Xam nga tey nag ñu ngi fii si Caaro yi seet si benn ndaanaan ñu koy wax Prési Mike, muy yëngu si hip hop. Xam nga Prési, dañ koy bàyyi mu nuyoo mbokku internet yi ak ay fansem. Prési, nuyu nañ la.
Bon Ouz, ñoo lay fay di la wax salaamu jàmmakum, jàmm ju jëm, jàmm si yéen, jàmm si ñun, xam nga jàmm ju saawaan baawaan. Prési Mike la represent Baol Side, represent xam nga town, represent xam nga univers music forever.
Prési, mën nga ñoo ñëwal ci sa enfance?
Bon waaw, Prési mën nañ ne benn xale la, xam nga, bu juddoo Bawol, xam nga, màggee Dakar, entre Dakar Bawol daal. Parce que ni ñu amee connaissance bi Bawol, noonu la ñu amee connaissance bi fii tam. Xam nga te lépp lu ñu am Bawol tam am nañ ko fii, xam nga. Moo tax ñun fépp la ñuy représente quoi, de même suñu côté musique, xam nga, dañuy représente Bawol, dañuy représente secteur bi ñu nekk quoi. Waaw, parce que ni ñu amee ay nit Bawol tam, noonu la ñu amee ay nit fii nii quoi. Donc waaw, noonu la demee.
Mais bu ñu bëggee xam Prési lan moo ko poussé ci rap bi tey jii nii, moom ba mu ne moom xam nga daa war a tekki si rap, xam nga mooy loolu, lan moo la poussé ci rap?
Waaw Prési, li ma poussé ci rap nag, xam nga mën naa ne bon, avant may nekk rappeur, bon, mélomane laa woon quoi. Dama bëggoon hip hop parce que man hip hop moom yàgg nekk sama musique nag quoi. Parce que ay mbalax kii yëpp man du ma ko kii quoi. Nekkul du ma foruma ci quand même. Donc mën naa ne bi may jàngee CEM Thiaroye ci laa commencé di bàyyi xel rap quoi. Mën naa ne aussi Ngaaka Blindé bokk na ci li ma influencé aussi ma dugg ci rap quoi. Parce que dañ doon déglu ay sound, saa yu génnee sound ñu koy xam kiifee, man ak sama gars yi ma doon àndal di jàng nii. Xam nga affaire yooyu noonu, même buy def concert ji pop Géejawaay ak yu demee noonu, xam nga dañuy dem di ko assister, xam nga loolu daal moo ñu poussé ba bon ñu dugg ci rap, mën nañ ne quoi. Ak waaw, bokk na ci aussi li ñu poussé quoi. Parce que moo ñu njëkk a jox opportunité aussi ñuy gis, xam nga, rappeurs yi nga xam ne dañ leen doon dégg rek wala ñu leen di seetaan télé, xam nga, ñu gis ak ñu gisanteeg ñoom aussi, ñu toog ak ñoom, xam nga. Aussi waaw, bokk na ci li ñu gën a influencé aussi ñu dugg ci game bi quoi.
Mais Prési, ñu gis ne da nga doon tëgg ay concert, xam nga, muy metti lool, mais teewul tam da nga koy gérer muy jàll si jaamu. Ñu gis année yi passé Prési gisuñu ko, gisuñu mu tëgg concert, gisuñu mu def dara. Lan moo waral lool?
Waaw, bonne question Ouz. Xam nga question boobu sax mën naa ne bon, ñu bëri tey boo ko laajul woon dinañ la ko réclamer, lan moo tax laajoo ko Prési. Xam nga mu nekk la nga xamante ni lu jaaxal ñëpp la quoi. Parce que Prési ku ko xamoon dafa am engagement ci côté hip hop quoi. Waaw, mën naa ne côté yëpp, parce que man naturellement noonu laa mel, lépp lu mu dugg rek dama ciy bëgg a am benn réussite quoi. Donc su ma demee ba mu yàgg ma posé rek, bon, am na loo xamante ni bon peut-être moo ci manqué quoi. Parce que bu dee talent bi mi ngi fii, xam nga, gëm-gëm bi mi ngi fii aussi, xam nga, talent bi voilà. Mais boo xoolee côté Bawol, man bi may dugg ci milieu bi, mën naa ne rap bi kiiwul woon quoi, amul woon fa doole yenn doole yi. Mais dama ñëw, xam nga, ma xool def ci ay liggéey, xam nga. Affaire yi commencé, xam nga, exploité, gars yi ñëw bokk, xam nga. Léegi kenn mënatu la wax Bawol hip hop Bawol, kenn mënatu koo kii. Waaw, ñëpp ko xam. Mooy loolu noonu. Donc bi ma demee tam ba xam ne man waruma yemale Bawol sama rap kese quoi, parce que li ñu fay prouvé nañ ko fa. Bu fekkonte ne mbëru mbapat la, dañ naan mbapat na ba pare daa war a dem arène, xam nga. Mooy loolu noonu quoi. Donc li ma bëggoon mooy influencer wu ñëw wan Sénégal léegi man li ma mën quoi, li nekk ci man, pour bëgg a def benn popularité quoi. Loolu moo nekkoon sama job. Léegi ci laa nekkoon toog nag di xool loolu nan laay def pour exploiter ko.
Xam nga, à cela may nuyu au passage sama waa ji toog, xam nga, ak sama gars yi nekk ci koñ bi fii nii yëpp, xam nga, parce que fii nii am nañ fi benn team bu mag. Bon, mu ñu tuddee ko def différence. Xam nga, waaw, mën naa ne am na def dif ba am na ci yenn booyu ndaw yi sax dañuy roy léegi, ñoom ñooy def différence numéro 2 quoi. Xam nga, ñu am fi ay équipe bu football ak yooyu noonu yëpp. Xam nga, te loolu mën naa ne dugganteeg nit ñi moo nu ko may quoi. Voilà, donc doon nañ fi programme tam, xam nga, pour def fii ay événement, di xool tam nan la ñu mën a def ba jàllale Prési Mike, xam nga, nan la ñu mën a def ba Sénégalais yi xam ko, xam nga, ci loolu lañ nekkoon. Mais tam, xam nga, à cela mën nañ ne am nañ ci benn côté boo xamante ni, xam nga, xaw nañu empêché quoi. Du ci côté hip hop nag. Parce que hip hop li ñuy wax rek, ñun à chaque fois mënuñu bàyyi hip hop quoi. Même bu fekkente ni dañuy dem studio, même bu ñu demul studio di prise ay sound, di tëgg ay concert, ñun duñu bàyyi hip hop. Am na ci beneen côté bu ñuy dox ci ginnaaw. Te loolu, xam nga, ñii représente hip hop xam nañ ko. Mélomane yi nekk, xam nga, secteur bi xam nañ ko. Xam nañ ko ci man quoi. Donc loolu lu nekk ci ñun la, te incha Allah ñoo ngi ci, waaw. Te bon, li nga wax rek, damay revenir encore ci question bi nga laajoon. Bon, di wax gars yi ne loolu rek la, mais incha Allah, Prési Mike tôt ou tard mën na ñëwaat quoi ci game bi. Waaw.
Waaw, ñu gis sa ay concert bu daan am Bawal, xam nga, mooy comme concert u MC Baye yu demee ki ni nu mu tuddati sax ay ko ndamatu, xam nga, seen ay concert dañu doon gis public bi day bëri sa côté torop torop torop, macha Allah. Ba ci lu bëri boo rappee rek ñu bëri sa rap la ñuy xaar, boo rappee rek ñoom dañuy dem bëgg a ñibbi. Loolu lan la ak public bi nu mu demee noonu?
Waaw, loolu noonu, xam nga, maa ngi jégalu sax parce que public boobu dama leen waroon nuyu, ñoom laa waroon njëkk a nuyu avant tout, parce que ma seen fay quoi. Parce que peut-être man, bon, xaj na sama xol, mën naa ne ñoom seen xol moo nice quoi. Peut-être ñun xamuñu dara quoi. Mais tam bu fekkente ne ñun ñoo ngi ñëw rek, saa ñu yéegee dañuy yëngal. Parce que man du ma demoon concert sax, damay bëgg a njëkk a jouer, xam nga, parce que damay am leneen lu may def wala genre. Mais su ma ñëwee, gars yi dañuy bañ, dañ ma ne yaay njëkk, yaay mujjee jouer. Parce que boo jouer, gars yi dañuy ñibbi, affaire yooyu noonu quoi. Donc comme dama xam ne ñi ma ko seekal tamit ak ñi ko organisé, ñun ñëpp ñoo bokk Bawol bi. Kon damay toog xaar quoi. Waaw, public boobu, xam nga, di leen wax ne bon, lépp luñ ma fu ñu Prési Mike yegg ci ñoom, man yegg nañ ma fu ko raw quoi. Au ma seen fay, parce que dañ ne doole jën ndox la quoi. Donc ñun mënuñu nekk dara sans ñoom. Prési Mike bu nekkee dara rek, public bi moo ko def dara quoi, mais sans public bi ñun mënuñu nekk dara quoi. Aussi tamit dañu amoon benn, comme li ma la wax rek, ñun lu ñu nekk rek maanaam dañ koy yóbbu jusqu'au bout quoi. Maanaam li mu laaj dañ koy def. Ci gàttal quoi. Moo taxoon ñun mënu ñëw taxaw ci kaw seen di suyee affaire yi sedd quoi. Bu ñu ñëwee rek day tànk. Loolu lañ tàmmaloon suñu public quoi.
Loolu am na solo. Mais man damay dégg ci gars yi, xam nga, lu bëri ñu naan Prési bàyyi na rap. Comprendre loo ñu mën a wax foofu?
Waaw, côté boobu moom, pour mu wax ci Ousse dina metti quoi. Waaw, pour l'instant nii dinaa la ci tontu nag, mais du léegi quoi. Waaw, parce que dañu nekk ci ay réglages te xam nga mooy loolu noonu, dinaa la ci tontu ci kanam.
Hip hop Bawol, yow noo ko gisee fi mu toll nii?
Waaw, hip hop Bawol mën naa ne mi ngi avancé, mais xaw na yéex. Waaw, par rapport ak ñun bi ñuy teg ay concert di pëndal quoi, parce que gis nañ ci nag ay yeneen boy yu commencé ñëw, xam nga, ñu ngi job quoi, ñoom bàyyiwuñu, ñu ngi job. Et puis am na ci ay boy yu am talent, wax dëgg naa si Yàlla, am na ci boy yu am talent sax ñoo xam ne tey bu ñu amee jàppale rek, xam nga, mentalement, xam nga, financièrement, xam nga, affaire yi mën na Sénégal mën nañ leen a dégg fu ne quoi. Waaw, parce que mi ngi fi quoi. Mais li des mooy que ne bon, booy ñu osé quoi, soo et puis ñu yeewu. Man côté mentalement quoi laay waxe, parce que booy Bawol yi li ñu gëm mooy que ne maanaam hip hop seen Bawol rek la war a yem quoi, jeex na. Ñoom dañuy def hip hop pour Bawol, seen secteur bi ñu nekk, jeex na quoi. Loolu waaw, côté boobu laa leen di wax quoi, ne affaire yi dafa war a yaatu. Yow da nga war a génn pour maanaam Sénégal xam la, bul ko yemale sa dëkk quoi. Da nga war a élargir affaire yi, xam nga, parce que loolu mooy sens su MC quoi. Parce que tey bu la sa dëkk rek xamee, mën nga tëgg foofu, mais mënoo tëgg fii nii, xam la, mënoo tëgg Sénégal yëpp woyu si la quoi. Léegi yow ni nga mën a def mooy jéem a liggéey la nga xamante ni tey boo tegee concert, Sénégal yëpp dinañ ñëw quoi. Waaw, xam nga, début bi nag mënul ñàkk, mën nga ñëw représenter, xam nga, côté Bawol bi ba gaa yëpp ñëw quoi. Mais tam nga wax leen ne ah, man dama xam nga dama bëgg a jéeg ci kaw, Xam nga, dama bëgg Sénégal xam ma, te à cela pour Sénégal xam la, yow yaa koy liggéey. Nan nga koy liggéey? Ci say sound lay nekk, say sound lay nekk, xam nga, si cypher yi lay nekk, parce que tam loolu dama ci insisté du bëri quoi. Booy war nañu mën di dem di bokk ci cypher yi quoi, parce que lu ci am sens la, lu ci am sens la, lu mën a génnee MC la quoi, waaw.
Am na benn xale boo xamante ne nii xale bu am talent la. Ñu koy wax Duumeen. Comprendre ñu gis, dañu gis talent si moom bu baax a baax a baax. Aussi ñu gis nga nekk si ginnaaw di ko dooleel. Sa digganteeg moom lan la?
Waaw, une très bonne question. Waaw, Duumeen mën naa ne rakk la, xarit la, xam nga, et puis nit la quoi. Li ma gën a poussé ci moom ma koy dooleel, nit la quoi, nit la, parce que nit yombul quoi. Waaw, mais bon, nit la ba nga xamante ni bon, maanaam mooy loolu quoi, mënuma wax lépp sax quoi. Donc dañ koy ñaanal li nga xamante ni moo nekk ci kanamam, suñu borom defal ko ko, parce que tamit aussi bu fekkente ne moom amul woon benn talent wala genre amul benn gëm-gëm, ñun du ñu nekk ci ginnaawam di ko pousser, amuñu sax temps boobu. Mais wax dëgg, gis nañ ci moom talent, gis nañ ci moom gëm-gëm, gis nañ ci moom aussi respect quoi bu muy jox doomu aadama yi. Waaw, xam nga nit nag da ngay wax li nga dund ak moom quoi. Donc xam nga, may lancer appel tamit gars yi, xam nga, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, parce que bu ko nit ñi bàyyi xel rek, mën na def lu ne ci rap Galsen. Am naa gis-gis boobu quoi. Loolu te lu ma gëm la. Duman mën na def lu ne ci rap Galsen, Yàlla xam na ko, am ku am talent la, booy bu am talent la surtout, voilà.
Wax kon na gars yi nañ ci teg loxo bu baax a baax ci
Waaw, noonu la fa demee, muy Duumaan, xam nga, muy booy yi fa nekk yëpp, MC Baye, MC Jamono, xam nga. Waaw, man bon, kenn ku ñoom rek, ku ci nekk rek, xam nga, boo amee sa concert, am nga sa bés, xam nga, wax ma ko, man tam lu ma ci mën dama ko ciy def quoi, ci côté waxtaan, xam nga, ci côté dooleel, bu jour ba jotee ma ñëw teew, xam nga. Waaw, noonu la fa demee quoi. Ñoom ñëpp jàmm laa sekk ñoom quoi. Waaw, même muy ci yeneen dëkk yi, xam nga, ku ci mel ni bon L2, xam nga, ku ci mel ni Afelay, ku ci mel ni Elmo, waaw, Lin May, xam nga, Petit, xam nga, su ma limbee damay juum quoi. Waa Canabasse, waaw, boo yooyu yëpp, xam nga, ay gentleman lañ, xam nga, et puis ñu ngi ci affaire yi di job quoi.
Mën nañu xaaraat ci projet rap bi mu ba xam dina doxalaat wala?
Waaw, projet rap bi prési peut-être mën nañ ko xaar ci côté, am na ci côté bu muy.
Ñu ñëwaat fii fi nga xamante ni moo di village. Comprendre na looy wax jeunes yi ñi nga xamante ni ak sa waa dëkk, xam nga, comme ñi nga xamante ni dañu toll si jàng métier ak ñi nga xamante ni dañu toll si jàng. Ndax gis nañ ne am nga fierté ci sa dëkk, xam nga. Gis nañ sax ci sa benn son nga génne ko muy Njaan sama dëkk, waay moom am na jaamu, waay bëgg nañu tam nga ñëwal ñu ci foofu.
Waaw, première bi, xam nga, pour côté jeunesse bi. Bon, mën naa ne jeunesse su Ndiane, li ma leen di wax rek mooy que ne bon, muy que ñu ciy nekk di jàng, xam nga, nañ appuyé wu bu baax si jàng bi, xam nga. Parce que nit maanaam loo nekk rek da nga ci bon dem ba jeex quoi. Parce que dañ ne dara yombul quoi. Dara yombul, xam nga. Donc boo bëggee dara rek, faw nga def dara quoi. Xam nga, muy ñi nga xamante ni itam dañuy nekk di jàng métier, jeunesse bi, booy yi, xam nga. Dama leen di wax ne foo leen ci nekk rek, xam nga, dóor waar, xam nga, bañ a soxla alalu jàmbur quoi. Waaw, xam nga, parce que yàgg-yàgg day ñëw quoi. Parce que boo xoolee léegi jeunesse bi, xam ñu ci bëri boog li ñu gis rek mooy tekki coûte à coûte tekki quoi. Xam nga, bon, mu leen di wax ne bon, tekki yi neex na trop. Mais tam nga tekki ci anam yi nga xamante ni bon, boo paree boo gisee xaalis bi da nga ciy fier quoi. Waaw, donc di leen wax ne ñoom ñëpp, Yàlla xam ne ku ci job rek da ngay tekki. Parce que suñuy parents ay xama ñu ay jàmbaar lañ, xam nga. Donc mooy loolu noonu quoi. Ku ci job rek, xam nga, te teg ko ci yoon, xam nga. Waaw, incha Allah suñu borom mën na la xéewalal nga am lu ne gàññ et puis amee ko ci anam yu lew quoi. Di leen bo pousser tamit ci seen jaamu Yàlla, parce que loolu lañ fi ñu nekke quoi. Liggéey jaamu Yàlla moo tax, xam nga, ñëw fii nii quoi.
Am na Am na solo.
Waaw, bi ci des tamit, waaw, muy saan boobu ma déjee, xam nga, sama dëkk muy, xam nga, Njaan.
Loolu fierté la quoi. Ba léegi su ma koy déglu dama ciy fier parce que nekk na sound ba nga xamante ni bon, mën naa ne qualité, parce que studio bi ma ko doon enregistré sax des na am qualité quoi. Parce que ci samay débutant la bokk quoi, samay sound débutant. Xam nga, mais boo xoolee li tax nit ñi feel ko mooy que ne sens bi mu am quoi. Fierté Njaan bi quoi. Parce que tey Njaan kenn ku ci nekk da nga koy xool sa bopp rek fi nga dëkk, xam nga, dalay jaral lu ne quoi. Yàlla xam na ko, ngay nga xool ko ci, xam nga, muy Njaan tey buy fubal. Xam nga, may saluer au passage ASC Étoile de Ndiane, xam nga, di leen féliciter aussi, xam nga, di leen ñaanal tamit ci final bi ñu jëm le 25. Xam nga, suñu borom defal ñu suñu ndam quoi.
Amiin, amiin.
Waaw, muy coupe du maire, n'est-ce pas?
Yeah, coupe du maire, waaw.
Nii noonu, xam nga. Donc mu leen di ñaanal bu baax suñu borom, xam nga, defal leen ci ay ndam. Muy fierté Ndiane aussi, xam nga. Ma nekk doomu Ndiane, xam nga. Moo taxoon ma def ko gis tamit Ndiane, xam nga, dund bi ñuy dund, xam nga. Xam ne peut-être tey Ndiane ñëpp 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 benn lañ. Xam nga li ma la wax. Parce que tey koñ boo dugg rek, am nga fa mbokk bu la jege, am nga fa xarit bu la jege quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc moo tax kenn mënul def kenn lu ñaaw. Kenn mënul def kenn lu ñaaw. Xam nga, même nit bu la defee lu ñaaw, mën nga koo, xam nga, ci sens mën na la metti, mais après da ngay bàyyi quoi, da ngay fàtte quoi, xam ne jaru ko quoi, dara xaju fi. Xam nga, donc di leen wax rek comme ni ma ko waxee ci sound bi, xam nga. Ndiane benn bopp la, xam nga. Mooy loolu noonu quoi, kenn mënu ko xar ñaar. Donc gars yi la ñuy xàcceendoo di dóorandoo, mooy loolu noonu quoi. Ndiane mën nañ ko dégg fu ne.
Loolu am na solo. Mais tey jii boo ñu doon wax lan moo la gën a neex si Ndiane ni muy doxee, lan nga ñuy wax tey ak lan moo la gën a naqari, looloo xamante ni am nga ko, da nga koy gis Ndiane mu lay naqari torop, loolu lan la?
Waaw, ah dëgg la, am na fa trop lu ma gis, xam nga, muy dox mu neex ma tamit quoi. Muy booy yi ñuy ànde quoi. Amul Njaan mbuubaan wala genre quoi. Comme damay jël par exemple booy gëm sa bopp ci rek quoi. Sa boo xoolee am na ay booy yi nji dëkk Njaan.
Dëgg la.
Am mbuubaan njen, xam nga, genre. Xam nga, boo yëpp benn lañ quoi, ñooy, xam nga, benn génération la buy ànd di jub mag ñi quoi. Et puis bon, ay booy yu sérieux lañ tamit quand même. Xam nga, muy ji ci yeneen booy yëpp. Xam nga, nuñ koy waxeeti sax yeneen. Beneen Mooy feeling boy.
Feeling boy. Waa Mbarikala.
Waa Mbarikala.
Génération Mandu.
Génération waa Mandu.
Génération Sogas.
Sogas, xam nga, ñoom ñëpp mooy loolu noonu, xam nga. Ni ñuy doxee neex na ma trop quoi. Parce que boo xoolee ay gang la, mais tam ñoom amuñu ranking seen biir quoi.
Noonu la demee.
Da ngay xool xam ne booy, xam nga, même buñ bokkul team bi tam, ñoom benn lañ quoi, amuñu benn séparation. Xam nga, ñoom ñëpp dañuy wootante téléphone, xam nga, genre jàppal bayal quoi. Mu leer la ne ñi, xam nga, peut-être ñoom seen génération bu ñu màggee ëllëg, xam nga, affaire yi mën na soppeeku quoi. Xam nga, li ma gis tamit neexuma mooy que ne bon, parfois du ñàkk faay quoi. Parce que aduna moo demee noonu.
Dëgg la.
Xam nga, xaw na difficile trop sama côté nag pour mu wax ko quoi, mais xam nga, peut-être su ma waxee gars yi dinañ xam lépp quoi. Noonu la demee.
Noonu la demee. Président, loolu am na solo. Bu ñu jógee foofu, mën nga ñu ñëwal ci rap Galsen ni muy doxee? Yow, rap Galsen yow ni muy doxee nii, lan moo la si gën a neex ak lan moo la si naqaree?
Bon, Ousse, mën nañ ne rap Galsen, xam nga, ni muy doxee nice quoi pour man. Parce que boo xoolee, xam nga, Sénégal mën na nekk certains yi, yaakaar naa moo nekk troisième position, xam nga, ci pays yi gën a populaire ci hip hop quoi, voilà. Donc boo génnee américains yi, génnee France, xam nga, Sénégal nga ciy teg quoi. Waaw, donte nigériens yi, xam nga, seen musique populaire na quoi, mais ñoom, xam nga, xawuñu aborder côté rap carrément quoi. Ñoom boo xoolee beneen façon musique la ñuy dérouler quoi. Donc moo tax seen musique am na doole, mais ba tey, xam nga, mënul devancer hip hop Galsen quoi. Sénégal dëkk bu ndaw la, te boo xoolee rappeurs yi fi nekk, kenn ku ci nekk, xam nga, da ngay sacrifier wu di def le maximum, xam nga, pour affaire yi, xam nga, nice quoi. Donc xam nga, ñu ciy saluer au passage, xam nga, ay Ngaaka Blindé, Dip Doundou Guiss, xam nga. Waaw, moom tam dama koy saluer au passage bu baax, Dip Doundou Guiss, parce que moom mu njëkk a may opportunité ma jouer ci kaw seenam quoi. Waaw.
Am na solo.
Waaw, moo njëkk a may opportunité boobu. Maa ngi ci parce que dafa nekkoon genre, nu ñu koy waxee, benn lien bu ñu doon dérouler ci benn concert bu mu doon organiser koñam. Léegi ñuy may rapport yi gën a suufee pour ñu may leen chance quoi. Léegi ñu kenn ku ci nekk da ngay envoyer sa sound, sa benn sound. Après ñoom ñooy sélectionné, xam nga, deux sound yi nga xamante ni buñ ko sélectionné dañuy woo rappeur bi mu ñëw jouer. Après man ci laa dugal sama benn sound, mooy doomu tee bi.
Ci laa dugaloon. Après ci laa toog quelques jours, ñu woo ma ne ma da nga ciy joué. Xam nga, waaw, ci jour boobu joué naa ci concert am quoi. Ma ko ci sawdaat di ko ci nuyu au passage. Di béggee aussi Ngaaka Blindé, mi ngi def ay, xam nga, mi ngi def différence. Xam nga, poésie, xam nga, lyrical, xam nga, Hakill, xam nga, gars yëpp ñu ngi naay sal quoi. Boo limbee da ngay cuum, ñu ngi naay sal. Waaw, ci beneen côté bi tam, xam nga, gars yi ñu bàyyi kenn ku ci nekk li nga sentir nga def ko quoi. Ci côté afro bi quoi. Xam nga, parce que am na ñoo xam ne dañu côté day seen beat day xaw a dañuy aborder côté afro trap bi quoi. Ku ci mel ni Samba Peuzzi yi, mën naa ne musique boobu lay def c'est ainsi quoi. Waaw, mais tam comme mi ngi ciy gis boppam, xam nga, man jàpp naa ne bon, loolu la quoi. Musique, xam nga, ak lépp looy def gis ci sa bopp rek quoi. Waaw, boo ci gisee sa bopp, nice quoi. Ñiy dund, xam nga, leneen tam ñu dund leneen quoi. Waaye même booy boo xoolee am na ci booy yeneen booy yuy génn, xam nga, ku ci mel ni ay taal bi, xam nga, ay Mr Kees, Sori l'officier, xam nga, yi gars yi ñu ngi commencé pëndal, xam nga, Blem Pro, xam nga, Jaskana, xam nga, booy kenn waranteetul seen talent. Te aussi ñu ci bari tamit, bon, cypher yi ñoo leen génne quoi. Waaw, boo xoolee rap Galsen daal, gis naa ne mi ngi dem quoi, mi ngi dem. Peut-être nag, xam nga, financièrement côté boobu moo metti quoi. Parce que rapport Sénégal yi ñuy fight fii, bu fekkoonte ne ay américain lañ. Bon, mën naa ne ñoom tekki nañ bu yàgg yàgg sax quoi. Barki Yàlla, mais rap moo fayul Galsen fii nii quoi. Gars yi li ñuy job fayu ñu leen ko quoi. Noonu la fa demee.
Am na solo. Et président, yow pour l'instant ni yow pare nga pour ñëw rap Galsen wala pour l'instant ni yow pare woo pour lool?
Bon, Ousse, dama la daw ba son nga may nga.
Non, gars yi ñoo koy laajte, gars yi. Xam nga, dañ la gëj a gis, namoon la. Aussi.
Dëgg la.
Xam nga, mooy loolu.
Dëgg la, comme ni ma la ko waxee rek. Xam nga, président tôt ou tard mën na ñëwaat quoi. Mais nag dañu nekk, xam nga, c'est ainsi, bu ñuy ñëwaat mënul yomb quoi. Dañu war a ñëw rek dem quoi. Parce que man loolu laa gis quoi. Lu ma nekk nar a nekk di taxawaalu rek, xam nga, je pense que damay arrêté quoi, nekk ci leneen. Parce que projet yi bari na ci bopp bi, ñoo ngi war a def leneen ak leneen, nekk ci leneen ak leneen, xam nga. Donc amuñu temps di nekk ci benn affaire boo xam ne nii daf ñuy tardeel te duñ ci gis suñu bopp quoi. Moo tax suñu naree ñëw rek dañ koy toog ba mu ñor quoi. Nga xam ne bu ñëwee rek ñun dañuy dem quoi. Waaw, di leen wax ne tôt ou tard, ah, président mën na ñëw quoi. Président mën na ñëwaat tôt ou tard, président mën na ñëwaat. Waaw, loolu daal laay wax fans yi, loolu laay wax gars yi nga xamante ni ñoo toog di xaar naan président ci lan la nekk. Ñii di insisté naan bàyyi, naan bàyyiwul. Loolu laa leen di wax quoi.
Loolu am na solo, président.
Waaw.
Suñu jógee foofu, ñu gis sa ay rax hip hop Bawal, ku ci mel ni Duumeen, ay MC Baye, MC Jamono. Pour ñoom jotul ñu bàyyi hip hop Bawal, ñu ñëw rap Galsen fii nii, wane fi seen bopp, ndax gis nañ ne ay xale yu am talent lañ. Ku ci mel ni Duumeen.
Effectivement Ousse, xam nga, comme ni nga ko waxee noonu, noonu la demee quoi. Parce que gars yi, xam nga, boo ci dégg mu génne sound. Man dañuy génne seen sound envoyé ma ko. Mais ku ci génne sound bu génnewaatee da ngay gis ne am na différence quoi. Maanaam la mu defoon def na bii paa lu ko raw quoi. Donc di loolu moo lay wax ne ñoom mën nañu bu ñu continuer job rek, mën nañ ci génn quoi. Parce que affaire yi nekkul ne lépp day ñëw jékki-jékki rek ñëwandoo quoi. Da ngay gën di dem, di gën a xam affaire yi nu mu demee. Man loolu laa leen di wax à chaque fois. Dama leen di gëmloo ne rap bi warul yem Bawol quoi. Ñoom dañu war a engagé wu, xam nga, boole doole ji ñu am Bawol. Dañu war a récupérer Bawol yëpp quoi. Parce que loolu laay wax, gëwuma benn rappeur bu nekk Bawol di am ay rancune ak yeneen rappeurs yi quoi. Wala di xajale public yi. Man gëwuma lool quoi. Man bi ma ñëwee, mën naa ne benn rappeur laa mës a classe Bawol su ma juumul wala moom laa fa seqaloon ay rancune quoi. Muy Akon. Te boobu noonu, xam nga, noonu laa mënoon def pour tijji affaire yi quoi. Pour rap Bawol, xam nga, yaatu. Gars yi di ko bàyyi xel. Bi ma ñëwee tam, xam nga, ñu am benn ranking bu metti sax, xam nga, gars yi bàyyi commencé bàyyi game bi xel. Xam nga, mais après teewul sama doom day la quoi. Waaw, ba tey rek ci mujj, xam nga, dañuy déggante, xam nga. Mooy loolu noonu quoi. Waaw.
Ba donc parce que loolu noonu da ko laaj. C'est très bien début bi quoi. War nga mën a ñëw pëndal classe gars yi, xam nga, teg ranking bu metti. Parce que loolu day jëmal hip hop quoi. Mais boo ci paree, da nga war a li nga war a job mooy récupérer public Bawol, teg ko sa loxo, dox dugg town quoi. Pour mën a fees ci Galsen bi. Waaw, man loolu laay gëmloo booy yi, xam nga, muy Duuman, muy MC Jamono, muy MC Baye, xam nga, muy Petit Lin Mike, xam nga, Bass Bebs, gars yëpp, xam nga, L2 genre Afilay, xam nga, boo yooyu yëpp man, xam nga, Daaru Black, xam nga, boo yëpp samay booy lañ, ay cool booy lañ, xam nga, mooy loolu noonu quoi. Loolu li ma leen di gëmloo mooy que ni, xam nga, bu leen yemalee seen bopp Bawol, da ngeen a war a mën a élargir affaire yi, gëm ne, xam nga, Sénégal yëpp dañ leen a war a xam quoi. Waaw, parce que loolu mooy musique, xam nga, li ko jig mooy mu yaatu quoi.
Kon nag sama gars yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay dund hip hop Bawol, loolu am na solo. Classante ci rap la bokk, fi lañ ko fekk te si lañ koy bàyyi. Comme ni ko président waxee rek, dafa bokk si rap, moom moo bokk si la nga xamante ni moo yëkkati rap. Mais classante mën ta ñàkk, mais su jeexee jeex na, ngeen bokk ndey bokk baay yéen ñëpp, ku si mel ni Doumène, MC Baye, MC Jamono, xam nga, ay Afelaay Daarooy jëm, bàyyiwuma kenn daal, waa hip hop Bawol bi yëpp yëpp. Mais président, bu ñu jógee foofu ci hip hop Bawol, dañuy dugaat hip hop Galsen. Ku si mel ni Ngaaka Blindé ak Dip, foofu laa bëgg nga ñëwal ma, ndax am na ñoo xamante ni dañ naan Dip la, ñii naan Ngaaka la. Te yow lan nga ñu mën a wax foofu ci ñoom ñaar?
Bon, Ngaaka Blindé, Dip, mooy li ma la wax rek, conflit hip hop moo leen boole quoi. Parce que loolu day jëmal rap quoi, et puis day avancer le rap, xam nga. Te gars yi loolu lañ xam quoi, loolu lañ xam. Moo tax même temps yi si ginnaaw rek yaa ngi doon dégg am na benn promoteur bu leen bëggoon a tëgg, fay leen ku ci nekk 35 millions pour ñu def benn genre cypher quoi. Mais à la suite, xam nga, Dip dem na ba ci biir mu dellu ginnaaw. Parce que gisul foofu arrangement am quoi. Parce que tey bu ñu ko tëggoon ba pare, après man affaire yi mën na changer. Te moom conflit bi mën na ci am la nga xamante ni mën na ëpp 35 millions yi. Te boo xoolee mi ngi ko ciy gagné. Ku mel ni Dip, rap fay na ko carrément quoi. Rap fay na ko te mental la quoi. Mental la, xam nga, loolu mën naa ne bokk na ci sax li ko gën a génnee. Waaw, parce que xel lay demee quoi. Moom fii am yëpp, musique am yëpp calcul la, bu weesoo talent bi mu yor, xam nga. Dafa am calcul, dafa am staff quoi. Staff bi baax na, mën nañ ne loolu moo ko yóbbu tey fi mu nekk quoi. Waaw, boo xoolee tam ku mel ni Ngaaka Blindé, xam nga, ñoom ñaar benn lañ quoi. Parce que ku ci nekk yaa ngi job, am nga talent. Moo tax xam nga mën na si 6 ak 9 la quoi. Da ngay jékki benn instant kii ñëw dóor morom bi. Nga jékki-jékkiwaat kii ñëwaat fayu quoi. Xam nga, ñoom ñaar mënoo ne kii mooy favori quoi. Mënoo ne kii mooy favori. Parce que depuis au début nag noonu lañ mel, même saa yi fa ñu leen doon boole. Da ngay gis bu ñu taxawee, xam nga. Mais man moom personnellement li ma gëm mooy que ne bu dee fekkente ne freestyle impro, Ngaaka moo ci mën quoi. Mais bu dee bind texte, texte bu xóot, de Dip moo man quand même.
Am na solo. Comme que émission bi, yaakaar naa ne ñu ngi ciy fin émission bi, dañuy jox mafia bi rek. Ñu sànni ci seen ay kàddu. Champion bu mag baa ngi noonu, Ngel Joon. From Thiaroye, from Tey loo ñuy wax si Ngel Joon?
Waaw. Bon, Ngel mën naa ne frère la, xam nga, rakk la, mooy loolu quoi, xarit la. Xam nga, sama lépp la quoi. Muy gars yi fi nekk ñii yëpp, xam nga. Bi mu déggee émission bi, xam nga, dafa daw ñëw quoi. Parce que Yàlla te sori na fi mu nekkoon, sori na quoi. Mais dafa def le tout pour ñëw teewee ko quoi. Maa ngi koy sarab bu baax a baax, xam nga, ak waa koñam yëpp, xam nga. Waaw, moom koñam sama koñ la. Parce que ñi muy àndal ñëpp samay gaan lañ quoi. Xam nga, konente ma leen di nuyu au passage, ñoom Aliou Sarr, xam nga. Ñoom Lamine, gars yëpp, mafia bi ah. Waaw, maa ngi ziar ñëpp, xam nga, di ziar, xam nga, sama grand bi toog, grand laay. Waaw, moom tamit borom baax la, xam nga. Day def le tout quoi. Këlay Kaana Baas moo taxaw noonu. Waaw, moom mooy loolu quoi, man ak moom mooy loolu, conflit la quoi. Waaw. Mu taxaw ak du mel noonu, du tam, xam nga, moom c'est difficile ma wax ci moom quoi, parce que sama nit la, xam nga, sama lépp la quoi. Yàgg nay son ci samay activité, xam nga, président jaral ko lu ne quoi. Bon, ak booy yi toog nii yëpp, xam nga, waa gale bi maa leen di ziar, sama waa koñ fii nii, xam nga. Parce que ni ñu mel fii tam noonu lañ mel Bawol, xam nga, ñëpp lañ amal connaissance daal, ñëpp lañ xamanteel, ñëpp lañ seqal jàmm quoi. Parce que affaire yi sax, xam nga, bi ñu ko jàppee dafa faussé woon quoi. Mais gars yi, sama waa koñ fii pare woon nañ ko pour ñëw assister émission bi. Moo tax peut-être ba tey ni ngeen di ñëw nii sax dama bett quoi, parce que gëmu moon ne affaire yi dina am quoi.
Moo tax gisu leen gars yi teew fi. Mais sinon gars yëpp dañu naroon ñëw teew, xam nga. Bokk ci émission bi quoi.
Mais beneen yoon mooy daax, incha Allah.
Waaw, ma leen di siyaar ñëpp nag, di siyaar tamit, xam nga, suñu ASC bu mag bi muy usine quoi. Waaw, di leen ñaanal, xam nga, bon, ñu jël ay coupe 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 yu bari, xam nga, ba parce que suñu fierté lañ quoi. Te tam li am solo mooy que ne boo gisee match yi bu ñëwee, ñëpp dañuy bokk ndey ak baay quoi. Li ñuy wax ne sport day boole quoi. Loolu moo am solo ci nawetaan. Xam nga, tey ak lu affaire yi métti métti, tey bu équipe bi football da ngay sentir ne bon, gars yi bon benn lañ quoi, waaw. Te loolu la ñuy sàkku aussi ci sport, xam nga. Di bëggee sama waa ji toog alu, xam nga, moom fii la dëkk ci koñ bi, xam nga, mu nekk sama waay, xam nga, nekk ci mafia def différence bi, xam nga, ñun ñëpp mooy loolu noonu quoi, benn la ñu, xam nga, voilà. Waaw, aussi xam nga, fi lañ waroon jege sax aussi di ñaanal suñu benn père bu wàññeeku, xam nga, Baye Omar John. Di ñaan, di ko ñaanal, xam nga, suñu borom xaare ko aljana.
Amiin, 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 am na solo.
Ci aljana ya gën a kawe. Parce que c'est difficile pour ñu wax ci moom. Parce que bon, kenn la woon ci ñun quoi. Taxawoon nañu nu ne, taxawoon nañu fu ne. Donc di wax yàlla na ko suñu borom fay xolam quoi. Bu ko suñu borom fayee xolam rek, bon, incha Allah léppay baax.
Si jeexantalu émission bi tey jii nii, waa Ndiane TV tey loo leen di wax tey jii nii?
Bon, surtout côté boobu tamit bëggoon naa ci wax. Heureusement bi nga ma programmé question bi. Parce que gënoon na sama xel tamit, xam nga. Muy action bu nice quoi, muy action bu nice vraiment, xam nga. Parce que Ndiane TV fierté Ndiane la quoi. Xam nga, parce que Ndiane lay dooleel quoi. Te li muy def liggéey bu am solo la. Muy yéen ñi nekk ci équipe bi yëpp, xam nga. Muy yow, muy Rif, xam nga, caméraman. Xam nga, moom tam maa ngi koy sawdat bu baax, xam nga. Mi ngi ci team bi, mi ngi ci label bi, xam nga. Univers Music moo koy, xam nga. Sawdat au passage, xam nga. Muy Aliou, xam nga, Lin Kaana, xam nga, ñoom Jole, Serigne Saliou Thiaw. Xam nga, di leen wax ne affaire yi, xam nga, au début mënul yomb quoi. Mais nag, xam nga, amul découragé. Parce que site yi nga fi dégg yu mag yi yëpp, xam nga, au début demal woon nii quoi. Donc di leen wax ne job mooy fay, te incha Allah boo leen jobee, lépp dina ñëw quoi. Waaw, Krépin maa ngi koy ziar aussi, maa ngi koy, xam nga, rakk la, rakk bu laqale la quoi.
Waaw, noonu lay demee, Mor.
Voilà, noonu la fa demee. Waaw, ak Ndeye si sama chérie. Moo taxaw noonu, waaw.
Kon nag mbokki internet yi, tey lii lañ leen andiloon tey jii nii. Président Mike mën nañu mën ko xaaraat si rab bi, incha Allah. Noonu la jàpp too bàyyi xëcc bu dagul dig, loolu Olof Njaay wax, neex si rek. Waaw, di kontaane ñëpp nag, yéen ñi nga xamante ni yéen seetaan suñu seen bi di Ndiane TV, ñu ngi kontaan te ne ñëpp fu ci waay mën a nekk rek. Di kontaan si yéen bu baax a baax a baax. Leen wax ngeen teg ci loxo rek, mooy loolu, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dëggantaan.
Ak sama yeneen gars yi nii que.
Aja aja.
Microphone check. Maa ngi nii toog ak président Mike di def benn émission. Du ma ci son, du ma ci tay, parce que man dama son. Du sama wet bu ma neexee ma ne ko bro.
Dafa leer.
Ay ca président demal.
Yeah.
Bu la
Freestyle back in the building, Président Mike képp microphone di dox di dem, maa ngi dugal sa nopp lu la yéem, neex bay mel ni lem. Yeah, freestyle back in the building, Président Mike say ma name. Ah, rap gal seen lay xotti dugg, microphone check nigga, improvisé lay def. Kan moo nekk sama wet? Ngel John. Microphone check nigga, dama lay teg ay ton rim yi mi ngi gën di kawe, may naaw di ko jëli. Microphone check nigga, est-ce que du benn mbër bu ñuy woowee Celi? Microphone check nigga, man la capa coli, li may teg nigga dafa kawe kon jooli. Microphone check nigga, est-ce que du ma la togal benn dooli? Maa ngi teg ni di freestyle dajeek benn riff caméraman. Microphone check nigga, mel ni benn Henri cameraman. Maa ngi teg nigga freestyle, téléphone bi di sonné. Microphone check nigga, est-ce que yow du ma la koñe? Freestyle back na building, du man moo nekk sama wet. Microphone check nigga, est-ce que du ma la mboote wet? Li may teg nigga, est-ce que du aha.
Yaa sama side, yaa sama dëkkuwaay, yéen lay bége baay. Ok.
Ok bro, kaa ñu dem jaan sama dëkk ma yàgg ak tiitaroo. Fi moo di village Mocktown, mënuñu niroo, foo mën di jóge da ngay bokk.